Jërëjëf, salaamaaleykum internet yu Public SN TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, amaan mbégte retrouver waat leen comme ni ñu koy defee saa su ne. Actualité bu amee, ñu wàcc waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di mbirum actualité. Tey Coupe du monde bi taxaw na, gis nañ Sénégal daal dinay joué premier match am face à la France, daal di koy perte par 3 buts à 1. Donc ñu war a joué deuxième match, mu nekk match boo xamante ni bokk na ci match yi gën a important ci li nga xamante ni moom moo di parcours Sénégal, ci li nga xamante ni moom moo di bile Coupe du monde, ndax ginnaaw défaite contre France, digganteem ak Norvège daf koy classé, ndax dinañ gën a am yaakaar bokk ci bile, gën a bu dugg ci bile compétition wala nan lay demee. Donc tey tax nag ñu wàcc sur le terrain, fas yéene jànnaarloo ak askan bi, waxtaan ak ñoom, ñu jox ñu seen xalaat ak avis bi nga xamante ni am nañ ko ci équipe nationale bu Sénégal, taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ginnaaw défaite bi ñu njëkk am seen digg ak Norvège. Lan la ñuy xaar ci équipe nationale bu Sénégal? Mi ngi noonu, su ko defee moom wax rek may topp, ñu ànd ak ñoom waxtaan ak askan bu Sénégal. Jàmbaar, ñi lay nuyu, tur bi?
Ñu lay siyaar bu wér a wér, Mohamed Seck.
Mohamed Seck, bon, gis nañ Sénégal joué na premier match am Coupe du monde, am défaite 3 buts à 1. Naka nga gisee taxawaay équipe nationale bu Sénégal, ouverture Coupe du monde bi?
Waaw, jaajëf, maa ngi lay nuyu, yow mi la yow mi ma interview, di nuyu bépp Sénégalais, di nuyu képp kuy seetaan, képp kuy supporter Sénégal, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Match bi lenn kese moo ci am: Ismaïla Sarr, par deuxième mi-temps lañ ko doon dugal. Lu moo tax ñu koy dugal premier mi-temps suñu camp? Ismaïla Sarr def fi dara. Wolof Ndiaye day wax leen mënoon daanu di daaneel, c'est impossible. Ismaïla Sarr daanu kase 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 la nekkee si match bi, daanu kase. Mais loolu yoon la? Ma lay laaj ba xam loolu yoon la. Du yoon. Mais def leen li ngeen xamante ne mooy nekk ñun ñëpp Sénégal, ñun ñëpp yéen la ñuy xaar ngeen létti askan bi baa ngeen firi leen, parce que il est temps quoi, jot na. Parce que tamit xoolal match bi ñu perdre nii, ñoo ko moom. Match bi suñu match la woon, n'est-ce pas? Suñu match la woon. Kan moo ko yàq? Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr mënoo daanu di daaneel, nañu waxante dëgg. Yeewil askan wi, bal yi dee ko dugal. Yaa ngi jàkko premier poteau, deuxième poteau, ngay def si deuxième poteau pour que doo ko def premier poteau, mu jeex, nga taj match bi mu jeex, ñu ñibbi voilà. Ah mais zélu waaye tamit ah.
Ñii gis nañ score bi ni mu demee, bett na la wala bett la woon?
Non, franchement parler, daf ma touché, daf ma touché, daf ma jëlee kaw, parce que match boo xoolee premier mi-temps bi yëpp ñu ñoo ko moom, deuxième mi-temps lañ ñëw moom ñu, loolu du yoon.
Deuxième match Sénégal Norvège, lan ngay xaar?
Ah, bu jugul de, buñ jug lii ma gis nii nii nii, buñ ci jugul, ah Fall, dañuy ñibbisi de, dañuy ñibbisi moom, franchement parler, parce que ñi nga xamante ne ñoo toog deuxième mi-temps waruñu toog deuxième mi-temps, premier mi-temps la ñu war a déparé. Ay Lamine Camara genre yooyu, xool Lamine Camara daa dugg rek def différence. Genre joueurs yooyu da leen teel a dugal si match bi pour ñu def différence. Ibrahima Mbaye, damaa juum la passe Ibrahima Mbaye, yaa ngi dégg? Ibrahima Mbaye, xoolal lu mu def, daa dugg rek dugal, daa dugg rek dugal. Damaa sonn booy, souffre bi la dama doon daw, yaa ngi dégg? Ismaïla Sarr, ñu lay wax ne la bon courage, da nga defaraat.
Haaland contre Sénégal, tous les gens sont gars yi dañu xaw a tiit parce que Haaland moo nekk Norvège.
Non, Haaland moom dafa mën a dóor. Haaland daa mën a dóor, mais encore Koulibaly moom j'aime bien Koulibaly. Waaw, Koulibaly moom mën na ma défenseur quoi en fait.
Fekk nga ci li mu def keroog.
Non, ça me fait plaisir quoi en fait. Koulibaly, ça me fait plaisir ndax def na l'homme du match. Koulibaly moo fi joué, Crépin Diatta l'homme du match. Ñooñu faaw nga leen di tudd si biir équipe parce que ay jàmbaar lañ. Yaa ngi dégg? Ak Ibrahima Mbaye. Ibrahima Mbaye dafa dugg def différence. Na leen ko premier dugal, na leen ko teel a dugal. Booy fekkee da ngay wax, nga ñëw taxaw nga wax, nga bàyyi ma wax, dégg nga? Yaa ngi dégg? Dama sonn waaye booy, dama sonn.
Maa ngi tudd Ahmed Diop.
Ahmed Diop, tey ñu fas yéene wax ak yow ci match Sénégal Norvège. Gis nañ premier match bi, France doon na ko 3 buts à 1. Dana gisee taxawaay équipe nationale bu Sénégal?
Équipe bi li ñuy football baax na ne, mais coach bi changement yi da koy war di teel a def, ndax équipe bi match bi passe loolu ñu sonal, da ñoo def changement te joueur dañoo sonn. Match bii di ñëw nañ teel a di nekk si rek, ndax occasion bi nga amee dañ ko war di dugal. Premier mi-temps suñu dugaloon occasion yi, xëy na li am deuxième mi-temps du am, waaw.
Mais occasion yi, est-ce que du ci joueur yow aussi?
Non, si joueur yi ñoo ko war a dugal. Suñ ko dugaloon léegi instant bi mun nañ gagner match bi, waaw.
Li am ci diggante match Sénégal France bett na la?
Non, bettu ma de.
Kon jàppoon nga ni Sénégal France da koy gagné?
Waaw, jàppoon, xamoon naa ko de. Xamoon Gagné ndax joueur yi comme ça, coach bi nekkul coach bu mag, waaw.
Teg loolu. Par rapport ak Deschamps.
Waaw, par rapport ak Deschamps. Deschamps bu nekkoon moom dina def changement yoo xam ne dina mën a téye gars yi, mais changement yi nga yéex a def, waaw.
Ñu war a jouer lundi incha Allah contre Norvège, lan ngay xaar?
Lundi, ah, nañ ñëw rek teel a comme ni ñu def rek, comme ni ñu dugg see si match bi, am suñu occasion dugal ko, loolu mooy baax, waaw.
Mais gars yi dañu tiit, nee nañ Norvège, attaque Norvège, est-ce que attan nañ ko?
Attaque Norvège moo Haaland kese fa nekk di bëti bëti. Haaland mënuluñ dara moom, lu mu dugal ñu dugal ko. Haaland lu moo si tiit si moom? Haaland day ne moom fu nekk.
Boo la ngeen xaar ci équipe nationale?
Jackson nay dugal suñu occasion rek. Jackson ak Ismaïla Sarr nañuy dugal suñu occasion rek, te Ibrahima Mbaye nañ ko teel a indil. Loolu lañ.
Surtout ça, titularisation Ibrahima Mbaye, da ngeen koy xaar ou bien?
Non, jarul muy titulaire, waaye deuxième mi-temps na nay teel a ñëw rek, waaw.
Haaland aussi tiitoo leen ci, parce que gis nañ depuis lors moom moo xaw a yóbbu xelu Sénégalais yi.
Non, Haaland tiituñu ko de. Haaland moo deux bi yoom yooyu rek la dugal, tiituñu ko de, waaw.
Deux buts, erreur gardien la.
Lan ngeen wax Pape Thiaw?
Pape Thiaw nay teel a def suñu changement rek. Li mu tegoon match yi passé baax na de, mais nay teel a def changement yi rek.
Ok, maam gis nga nijaay, maam nit dañ koy jox favori quoi benn instant, mais dafa am fu muy toll, maam favori am day wàññeeku. Nga Sadio Mané dañ ko jël jox favori bu kawe, mais gi nga match bii nii feeñul ci moom. Maam dafa am benn premier mi-temps Sénégal dafa gis, deuxième mi-temps dañoo bàyyi ñoom ñëpp. Ma ngi gis ñu ngi def ay changement, changement yooyu teguwut. Da ngay xool lu leer nga teg ko si match bi. Maam Sénégal ñëpp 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 dañoo bëgg Sénégal gagné, ñëpp loolu la ñuy ñaan. Mais match bii di ñëw, ngir Yàlla ak yonent bi, na joueur yëpp taxaw ñu fuwal match bi mu normal, ñu gagné, ku nekk dem sa yoon. Loolu rek la.
Tiitoo match bi di ñëw?
Ah, match bii di ñëw tiituma kenn, xam ka laa tiit rabbi samaawaati wa fil ardi kase.
Mais acca, tur bi?
Man maa ngi tudd Aliou.
Aliou, naka gisee équipe nationale bu Sénégal ak Coupe du monde bi muy joué jamono bi?
Non, équipe bi baax na de, mais joueur dañoo xaw a am lu ñu manqué rek, te xam naa tàngaay foofu noonu moo leen sonal quoi, waaw.
Moo leen manqué?
Foofu finition, ñuy dugal occasion de but, kenn ko raté. Loolu benn benn la, benn yoon lañ koy am, kenn du duñ ko am ñaari yoon. Disons moo tax Mbappé ba mu ko amee da koo def, Mbappé ba mu ko amee da koo ñëw rek dugal. Mais loolu ñun beneen bu ñu ko amatee nañ ko teel a dugal. Ismaïla Sarr loolu su ko dugaloo noonu, France du dugal sa suñ camp, ndax man loolu xam naa ko, waaw.
Lan ngay xaar contre
Kon Norvège, ah Norvège, man Norvège moom gëm naa ñoo ko mën, ndax seen axe yi des na, attaque bi rek laay xaw a ran la ñuy xaw a tiit. Haaland bu ñu ko fàttee ak Sorloth ñoo mën ñu si dee. Non, défenseur Koulibaly yàgg na fay gérer ay défense, ay attaquant yu mag. Koulibaly joueur bu mag la, mais Koulibaly joueur bu mag la. Non, Momo Sarr moom boobu ma ay na de, mais daa xaw a français, kanam gi moo lewet. Su kiiwee, su yokkee kanam gi tuuti rek, xaw a dëgër rek, su ñëwee moo mun ñëpp moom, mais daa xaw a lewet moom, kanam gi rek na defaraat yaram bi rek ñëw.
Gars yi demande titularisation Ibrahima Mbaye.
Non, Ibrahima Mbaye moom dëgg fa Yàlla moom équipe nationale, même bu jéewul Paris sax, équipe nationale am na fi place. Na moom heure bu duggee day def différence, bu duggee su dina dóor bal mu cadré, wala mu dóor mu def différence, wala mu passe retrait, wala mu def passe décisive moom. Mais match bi ñëw xam naa ko si moom lay teg.
Score?
Score bi, ah Norvège gëm naa ñu dóor ko 3-1 rek, 3-1 baax na, 3-1 baax na. Irak moom xam naa kooku moom 5 la, 5-0 lañ koy dóor, duñu yàgg moom sax.
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Pape Lamine laa tudd.
Lamine, équipe nationale bu Sénégal mi ngi joué Coupe du monde, premier match, première défaite, ban jàngat nga am ci équipe bi?
Équipe bi contre France dañoo ñëw quoi, ñu indi tactique bu baax premier mi-temps. Pape Thiaw indi tactique bu baax a baax a baax, mais buñ jàngatee si deuxième mi-temps bi, dañoo gis ne daa changé, daa jël joueurs yi yéegal leen ci kaw, jël loolu descend nax ko nax bu kii bu garaaw, indi Dembélé, indi Olise si milieu terrain muy def lu ko neex, ay Lamine Camara di nekk si milieu terrain bi, ay ñoom kii ñëpp noyé. Jour boobu lu Angala la waroon def, daa waroon jël système bu mu indi premier mi-temps, moom la waroon indi deuxième mi-temps pour joueurs yi gën a am kii. Gis nga premier mi-temps bi joueur français dañoo zone woon trop. Boo seetloo si match bi dañoo zone woon si kii bi. Si la descend deuxième mi-temps bi, si la descend indi Olise si milieu terrain, mu xaw a rey suñ milieu terrain bi. Loolu moo tax Mbappé am liberté di dugal ay ñoom kii nii yooyu nag. Boo xoolee premier bi ak deuxième bi yëpp ñoo nduroo kii, dañoo def benn Mbappé ñëw dóor, même chose que kii moom. Noonu lañ mayaat bii bi yëpp si milieu terrain bi la. Ñun lu may xoolaat, lu ñuy defaraat si équipe bi, si milieu terrain bi la bokk, waaw.
Contre Norvège looy xaar?
Contre Norvège, ah mais système bu ñu indi woon match bi, bu ñu ko indiwaatee, gëm naa ne dinañ dóor Norvège lu bëri bëri bëri, waaw, loolu laa gis de. Non, Norvège mënuñu de, Norvège mënuñu. Ah non, Haaland, ah mais Haaland gisuma ko si match boobu de. Ah ndax suñ défense bi baax na, mënuñ yëngal sax suñ défense bi, loolu laa gis, waaw. Score, ah Yàlla baax na, si Yàlla laa ko wékk rek, Yàlla baax na. Xaw ma moom xaw ma score bi. Yàlla ñu Yàlla may ndam jour boobu, incha Allah.
Man maa ngi tudd Habib Cissé.
Habib, naka nga gis équipe nationale bu Sénégal, Coupe du monde bi muy joué, ak lan ngay xaar?
Coupe du monde bi, waaw, ma premier match bi gis nañ ko. Premier match bi moom, match bi premier mi-temps suñ match la woon quoi, mais coach bi moo nelaw rek de. Waaw, dafa nelaw bañ mi-temps yi noonu tak Ismaïla Sarr gisul ay ñoom Sadio Mané sax. Sadio Mané buñ demee ba 70 dañ ko war a génne ndax nekkul ci match bi. Lamine Camara warta départ sax, Habib Diarra nekk fi, ay ñoom Bara Sapoko sax mën na bañ a départ ci kam, mais Habib Diarra dafa war a départ ci kaw foofu. Waaw, défenseur yi tamit Koulibaly du daw quoi. Buñ premier mi-temps géré ne ko, mais toog na ay match footballul, toog na xaw ma 2 mois, xaw ma ñett footballul. Ba bañ mi-temps yi noonu tak moom tam dafa war a génn, Modou Sarr ñëw, waaw.
Lan ngay xaar contre Norvège?
Contre Norvège, ah Norvège, ah Norvège ñoom, Norvège, ah jarul xeeb de, ñoom tam dañoo baax de, waaw, jarul xeeb.
Nga ni Sénégal moom Norvège.
Sénégal mën na ko gagné kay, mën na ko gagné, gagné métti kay, waaw.
Avec attaque bu Norvège.
Attaque bi Norvège, seen attaquant yi dañoo baax kay, dañoo am doole tamit, ay ponkal lañ, waaw.
Score ñaata?
Score bi, ah mën nañ ko dóor 3-1 wala 3-2 rek, waaw. Loolu laay xaar te loolu laa yaakaar te yàlla na am tamit.
Jaayef, tur bi booy?
Abdou Ndiaye.
Abdou.
Ndiaye, Ndiaye.
Abdou, Sénégal coupe du monde bi, lan nga gisee taxawaayu équipe bi?
Waaw, équipe bi moom baax na de, waaye attaquant yi rek, attaquant yi moo des, waaw.
Li ñu joué premier match satisfaire na la wala?
Ah.
Li ñu joué premier match satisfaire na la wala?
Li ñu joué premier match baax na moom, premier mi-temps moom baax na moom, waaye deuxième mi-temps des na tuuti rek.
Sénégal Norvège, lan ngay xaar?
Kii nii Ibrahima Mbaye laa bëgg ñu départ, mu départ.
Kon lan ngay wax Pape Thiaw?
Pape Thiaw, Ibrahima Mbaye na départ kase. Baax na nga ne baaxul.
Score.
3-1 la match bi lay jeexee, 3-1.
Yaawo.
Léo, Sénégal coupe du monde, na nga gisee taxawaay équipe nationale bi?
Taxawaay bi moom baax na moom. Nee ma lan mooy problème bi? Ibrahima Mbaye dinañ ko bàyyi. Pape Thiaw, ala Pape Thiaw, Ibrahima Mbaye nay départ, dégg nga, milieu terrain bi baax na, axe yi baax na, latéral yi baax na. Ibrahima Mbaye moom nay départ ret. Sadio Mané deuxième mi-temps da nga koy toogloo, dégg nga. Jackson waaw, comme noonu ret. Équipe bi moom baax na moom.
Norvège Sénégal plutôt dara.
Non, tiituma dara. Ismaïla Sarr na xaar si banc bi. Ibrahima Mbaye xale bu ndaw la, day départ moom, mën na football, loolu nga bàyyi mu football comme noonu rek.
Lan nga joxe comme score?
Sadio Mané nay xaar si banc bi.
Lan nga joxe comme score?
Kala score 2-0, 2-0, waaw.